Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di balu xaq, ñu ngi leen di bal xaq, di leen jéggalu ci gëj a déggante geeg gëj a jokkoo gi ndax ñàkk jot, waaye rek ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu bokki internet yëpp, bokki internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu ak fu ñu mën a nekk, rawatina nag ñi abonné wu. Tabaarakallahu, yal na Yàlla di barkeel li ngeen di jël yëpp ci mbaaxam ak yërmandem, incha Allah, ba def ci lu kawe suñ jot ak lu kawe seen jot. Tey ñu indil leen beneen njariñ bu am solo ci wàllu wërsëg. Koo xam ne danga bëgg jot alal ju bare bare, incha Allah, ci diirub 7 fan ci kàttanu Yàlla suñu boroom, dangay jëfandikoo yii ñuy bëgg a wax ci 7 fan yu toftaloo yu amul dog-dog. Boo koy def itam, jamono yi nga commencé jàng ba ba ngay pare, bul fi waxante ak nit, incha Allah. Soo mënee wéet ba ba ngay pare itam nag mooy li gën. Waaw, mooy ba defee astaghfirullaha 100, def salaatu ala nabi yi boo man 100, nga jàng allahumma salli ala kaasifil xummati suqabidu, yaa ngi koy jàng 1919. Soo paree, gannaaw lim bu nekk, maanaam boo defee 9, dangay jàng allahu xayyun qayyumun badiun sul jalali wal ikraami laa ilaha illa anta sarihun qaribun baasitun jaamiun 44 fois. Nga jàngaat ko, nga jàngaat allahumma salli ala sayidina, allahumma salli ala kaasifil xummati suqabidu 10 fois. Ñëw jàngaat allahu xayyun qayyumun badiun sul jalali wal ikraami laa ilaha illa anta sarihun qaribun baasitun jaamiun 44 fois. Nga ñëw daal di waxaat allahumma salli ala kaasifil xummati suqabidu 900 fois. Ñëw jàng allahu xayyun qayyumun badiun sul jalali wal ikraami laa ilaha illa anta sarihun qaribun baasitun jaamiun 44 fois. Ñëwaat wax allahumma salli ala kaasifil xummati suqabidu 1000 fois. Daal di jàngaat allahu xayyun qayyumun badiun sul jalali wal ikraami laa ilaha illa anta sarihun qaribun baasitun jaamiun 44 fois. Nga jàng salaatul fatiha wala salaatu ala nabi yi boo man ñetti yoon, def ko hadi yonent bi. Bu ëllëgee nga defaat noonu, bu ëllëgee nga defaat noonu, bay 7 fan yi mat, incha Allahu, da nga gis lu la jaaxal ci wàllu am-am ci kàttanu Yàlla suñu borom.